Sallallahu alayhi wa sallam. Wa sayyiduna Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa aafiyati al abdaani wa shifaiha wa nuuri al absaari wa diyaiha wa quuti al arwaaxi wa sharabiha wa ala alihi wa ashaabihi wa kullu man istanna bi sunnatihi wa daa bi daawatihi ila yawmi tanadi. Allahumma rabbana allimna ilman ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wala tahrimna al-ikhlasa ya karim. Ya himmati cheikh fahduri lana fi hadha al-mahdari waltaxtifan bi nazrati ta'ti lana bi zafar. Min ajli zalika aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyu ñëpp ci seen tur ak ci seen sant. Di ñaan Yàlla koor gi Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor. Lépp luñ ci jaamu Yàlla, mu néew ak mu bëri, Yàlla na ko Yàlla fulandi ci barke Rasulullah. Lépp luñ ci juum, moo xam ci tey, moo xam ci réer, Yàlla na ko Yàlla jéggale ci barke Rasulullahi. Di ñaan Yàlla nag lépp lu ñuy ut, Yàlla na ci Yàlla njëkk, lu ñuy ñàkkit, Yàlla na ci Yàlla génn ci barke Seyduna Muhammad. Di santaat Yàlla ci lim ñu boole ñu bokk ci xeetu Sayyiduna Muhammad. Dellu di ko santaat nag ci li ñu teeweeti ci guddi gii di guddik Laylatul Xadr. Laylatul Xadr boobu nag, fonk bu ko Yàlla fonk tax na mu tuddee ko saar. Départ ak moom rek ne ko: "Inna anzalnahu fi laylatil xadr." Ñun Yàlla ñoo ko wàcce ci guddik daraja. Wa ma adraka, lan moo la xamal yow Muhammad, maa laylatul xadr, lan mooy laylatul xadr? Mu ne ko daal, ngir ma résumé, laylatul xadr xayru min alfi shahrin. Guddi la goo xam ne jaamu ci Yàlla ñaari rakka moo gënoon nga sax ci di jaamu Yàlla ci junniy weer yu ko amul. Ñuy laaj, guddi gu rëyee nii, yool wi bëree nii, lan moo tax Yàlla jagaleel ko xeetu Seyduna Muhammad? Ca azal ba dara dul dara, Seyduna Jibril moo nekkoon sangu malaaka yi. Toog ba mu soob ko, mu ne Yàlla: "Danaa la jullil julli goo xam ne kenn mësula koo jullil." Bi mu taxawee, taxaw na 1000 at, rukon 1000 at, sigiwaat 1000 at, sëgg 1000 at, toog 1000 at, sujjootaat 1000 at, jugaat 1000 at, rukoowaat 1000 at, sigiwaat 1000 at, sujjootaat 1000 at, toogaat 1000 at. Ne ko: "Yow sama boroom, yaakaar naa ne li ma la jaamu kenn dootu la ko jaamu." Mu ne ko nag: "Boo ko defoon ak ndigal, amaana kenn du la raw ci li ma jaamu. Waaye nag amoo ndigal. Maa ngi lay yëgal ni am na jenn jëm lu ma mës a bind moo ci dàq, ki gën ñépp ci lépp ak fépp di Sayyiduna Muhammad. Dencal naa ko guddi goo xam ne boo ci jullee ñaari rakka moo ëpp fuuf sa julli gi." Benn explication ci laylatul xadra ngoog. Ñaareel ba, Yàlla ci boppam du weddi boppam. Moo jàkkaarloog Seyduna Muhammad ne ko: "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa." Bu yawmal xiyaamee, sa xeet dina leen dugal àjjana ba yow Seyduna Muhammad ngay sant ak di ma gërëm. Mu ne ko: "Yàlla, dafa am lu ma jaaxal. Xeet wii may jiite di xeetu Seyduna Muhammad, Yàlla dafa def gudduñu fan. Amaaru ummati ma bayna 60 wa 70. Li ëpp ci xeetu Seyduna Muhammad vont mourir entre 60 et 70 ans." Te li koy confirmer, yonent bi mi ngi génn àdduna à l'âge de 63 ans. Kon xeet wi gudduñu fan. Mu ne ko nag: "Comme duma weddi sama bopp, dina leen jox guddi goo xam ne boo ci jaamoo Yàlla, day mel ni jaamu nga Yàlla 1000 weer, mu tolloo ak 83 ans. Kon guddig laylatul xadar, ku ko fekkee na lu wóor ne gàttatoo fan, ndax loo dundati rek cig yiw, jaamu nga Yàlla lu tolloo 83 ans. Te nag na nga xàmmee ñaar.
Yàgg fi bokkul ak gudd fan de. Yàgg fi bokkul ak gudd fan. Nit mën na fee yàgg ba am cent et quelque ans, Yàlla làqul gërëmu Yàlla, làqul gërëmu Seyduna Muhammad. Xale bu ndaw, même pas 20 ans, wuy ji boroomam, te fekk mi ngi teg tànkam ci siraatal mustaqim, am ngërëmu Yàlla, am ngërëmu Seyduna Muhammad. Kon yàgg fee gudd fan bokkul. Di guddi goo xam ne nag dañu cee war a ndokkeel. Ndax lan? Am na ñeent ci giir Bani Israël, ñoom ñëpp amoon nañ 90 ans. Ayuba ca la bokk, Zakariya ca la bokk, Xisqiil ca la bokk, Yusha bun Nun ca la bokk. Ñoom ñëpp jaamu woon nañ Yàlla di ko ñaan fekke guddi gii, fekke wuñ ko. Kon yow mi ko fekke, bokk ci Seyduna Muhammad, neel alhamdulillah. Beneen bi ci des di Chamounul Ghazi, moom ci boppam jaamu na Yàlla lu tollu 1000 at. Ñu ne moom ci boppam 1000 weer yi mu jaamu Yàlla, nu mu ko daan defee? Mu ne da daan woor bëccëg bi, ngoon gi mu nekkoon koo xam ne da koy naafila ak boole kook di xeex, ànd ak la mu dund yépp ak la mu ut tuyaaba yépp, xeetu Seyduna Muhammad am ko ci yenn heure ci benn guddi. Laylatul Xadr boobu nag, Yàlla nee na samay mbir dama koy jaay, wanteeruma ko. Ñu ne ko ci nan nga koy jaayee? Mu ne ko dama koo nëbb. Inna Allaha taala axfa xamsata ashyain fi xamsatin. Yàlla ci boppam dafa jël juróomi mbir, nëbb ko ci juróomi mbir. Axfa ridaahu fi taati. Yëg nga ne Yàlla ci boppam lii di ngërmandeelam daf koo nëbb ci li nga koy topp. Yow doomu aadama, xamoo ci asaka la, xamoo ci aj màkk, xamoo ci koor, xamoo ci lii mooy julli ci la la Yàlla di nangule. Kon loo ciy def nanga ko sellal. Axfa adabuhu fil maasi. Yàlla ci boppam dafa làq lii nga xam ne mooy mbugalam ak meram ci moyu Yàlla yi, waaye moyu Yàlla bu mu ci doon xamoo bu la ci Yàlla di alak, kon moytul mooy Yàlla yépp. Axfa salaatul wusta fi salawaat. Salaatul wusta bi ngay dégg ñu bari dàkk ne tàkkusaan la, njott lañ cey demee, kenn xamul fan la ko Yàlla làq. Kon nag muy suba di tisbaar di timis ak gee, loo ciy julli sellal ko ngir nga mën a dajeek moom. Axfa waliyuhu fi xuluqihi. Yàlla ci boppam ki nga xam ne mooy nitam di waliyu la Yàlla, Yàlla daf koo nëbb ci biir doomu aadama yi. Di nga gis nit mu am situation, di boroom daraja, di boroom xam-xam, ñu koy tuddee sëriñ, nga jàpp ne nitu Yàlla la, te fekk amul benn cër ci Yàlla. Nga romb nit ci biti, di ko yërëm ci yére yu bon yu mu sol, di ko yërëm ci ñàkk am, di ko yërëm ci na mu comporté woo, fekk mi ngi nekk ak yow ci bëccëg, te ci bu guddee ma ngay fanaani ci Yàlla. Kon nag koo gis rek fonkal ci doomu Yàlla yi. Axfa laylatul xadr fi shahri ramadan. Nee na lii di laylatul xadr daf koo jël daal di koy nëbb ci biir weeru koor. Boroom xam-xam yëpp d'accord ne mi ngi ci 10 derniers jours yi. Boroom xam-xam yëpp dellu d'accord ne ci biir 10 derniers jours yi mi ngi ci chiffre bu impair. Ci la Aïcha jàppee ne man de 29e jour laa jàpp ne mooy laylatul xadr. Abu Yarida ne ko man 23e jour laa jël. Abu Zur ne ko man 25e jour laa jël. Ibnu Abbas moo wax ne man ci sama bopp 27 fan di 27e jour ci laa jël. Te Ibnu Abbas lu mu la wax na nga ko gëm, ndax ba ñu demee ci ashabul kahfi dañu wax ne nii lañ toll, nii lañ toll, moom rek moo tranché de façon objective. Ñu ne ko lan mooy sa argument? Mu ne leen suuf juróom-ñaar la, asamaan juróom-ñaar la, fan yi nekk ci biir semaine juróom-ñaar la, booy tawaaf juróom-ñaar ngay wër kaaba gi, fatiha juróom-ñaari verset ñoo ci nekk, sujjóot juróom-ñaari cër ñoo koy def, sa kanam gii pax ya ci nekk mi ngi tolloog juróom-ñaar. Kon nag bu jëlee juróom-ñaar ne moom la, mën nañ koo gëm. Mathématiciens yi def démonstration ci laylatul xadr ne neuf lettres ñoo ko composé, te ñëw na ñaari yoon, ñetti yoon ci saar bi. Bu njëkk bi dañ koo jar ndax xarfu jar bi fii moo ko jiitu, yeneen yépp dañ koo rafaa. Kon fii laylatul xadr, laylatul xadr, laylatul xadr. Kon ñett yooyu mu ñëw, nga daal di koy jël multiplier ko par neuf bi ko composé di racine bi, 3 fois 9, bu ma juumulee man ci ñi jàng tubaab, defe naa 27 la. Mu ne na kon ku jàpp ci ne 27 la juumoo. Ibnu Anas bi ñu wax ne nattu na boppam Ne 27e jour bii, yëg nga ne am na heure boo xam ne boo demee ci guddi gi, ci biir lii di géej gi, am na ci partie géej boo xam ne day saf sàpp ak suukar ngir màggal Laylatul Xadr. Doole Laylatul Xadr nag mi ngi ko jëlee ci Alxuraan. Yëg nga ne Alxuraan ci boppam moo barkeel, ba bi mu wàccee ci Jibril, Jibril nekk sangu malaaka yi. Alxuraan wàcc ci Seyduna Muhammad, mu nekk sangu yonent yi. Alxuraan jooju wàcc ci lii di xeetu Seyduna Muhammad, ñu nekk sangu xeet yi. Kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil maaruf wa tanhawna anil munkar. Alxuraan ci boppam, ba mu wàccee ci weeru koor la weeru koor nekkee sangu weer yi. Waaye nag Alxuraan bi mu wàccee ci guddig Laylatul Xadr, ci la Laylatul Xadr nekk sangu guddi yi. Kon bul yéem Laylatul Xadr, yéemal Alxuraan mi ci wàcc ba barkeel ko. Alxuraan nag, boo demee ci Lawxul Mahfuus, benn bind la ak genn wàll. Yàlla daal di ko fay bloqué lu tolloog 50 000 ans. Ci guddig tey lañ ko wàccee ba ci asamaan sii ñu tiim, daal di ko fay téye. Application tollu ci 23 ans muy wàcc. Ñu gëtën yonent bi ne ko iqra, jàngal. Muy nekk di wàcc par verset, par saar, par sumun, par nisif, ba 23 ans yi bi muy mat. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun la ko Yàlla tëjee. Kon nga jàng ci lan? Bi muy tàmbali iqra la commencé, mooy jàngil, muy savoir. Bi muy jeex wattaqu, donc muy la foi. Donc la vie de l'homme se résume entre son berceau et son cercueil, entre le savoir et la foi. Mu ne kon doomu aadama, lépp loo def lu dul jaamu Yàlla ak di jàng, kon nax nga sa bopp. Ku Yàlla boole ci xeetu Seyduna Muhammad, nanga ko sant. Ñu ne ndax lan? Yëg nga ne yonent Yàlla Muusa day wax ak boroomam ne ko am na 10 mbir yu ma fekk ci àlluwa yi nga ma joxoon, bëggoon naa ko moom maag sama xeet, waaye Yàlla joxooñu ko, Seyduna Muhammad nga ko jagleel. Mu ne ko inni ajidu fil alwaax ummatan hum shaafi'uuna wa mushafa'uuna faj'alhum ummati. Yow suñu boroom, bi ma demee ci téere yi nga ma wan, fekk naa fa benn xeet boo xam ne non seulement dañ leen di ràmm, waaye ñoom ci seen bopp dañuy ràmm. Shaafi'uun ci ismu faayil, mushafa'uun ci ismu mafuul. Mu ne xeet woo xam ne dañuy ràmm te dañ leen di ràmme. Yoon Yàlla daal di koy tontu ne ko loolu mënoo koo am, xeetu Seyduna Muhammad laa ko jagleel. Ci ñaareel ba mu ne ko yow suñu boroom, dem naa ci Lawxul Mahfuus, fekk fa xeet woo xam ne ñoom de la leen di kaafaral di effacer seeni bakkaar mooy julli juróom, ma bëggoon nga defal ko sama xeet. Mu ne ko loolu moom moo ko, xeetu Seyduna Muhammad ñoo ko moom, kon lu ñu julli rek ñun doyul. Ñetteel bi, yow suñu boroom, dem naa ci àlliwa bi, fekk fi xeet woo xam ne dañ leen nangul ak dañuy jubbanti ay nit yoo xam ne dañoo dëng, ba kii nga xam ne mooy Dajjal bu ñëwee du mën ci ñoom dara ngir tarxiis loo leen. Mu ne ko xeet woowu xeetu Seyduna Muhammad la, kon du sa xeet. Ci ñeenteel bi mu ne ko fekk naa ci àlluwa bi xeet woo xam ne seeni ñaawteef ak seeni bàkkaar ana lan moo koy setal? Mu ne ko ndox ci bu ñuy jàpp ak suuf ci bu ñuy tiim. Mu ne ko ñooñu ngay wax xeetu Sayyiduna Muhammad lañ. Mu ne ko ci juróomeel bi fekk naa ci àlluwa bi xeet woo xam ne non seulement dañuy saraxe, mais dañuy lekk ay sarax, te seeni xurubaat safara du ko jël. Bu njëkk, avant xeetu Seyduna Muhammad di ñëw, buñ daan jaamu seen yàlla yooyu ci seen xurubaat dañ koy teg. Boo ko fa tegee tey ba suba fekkaat ko fa, Yàlla nangulu la. Boo ko fa tegee tey ba suba gis safara su ko ñëw lakk ko ba pare yóbbu ko, nga xam ne Yàlla nangul na la. Mu ne nag bi xeetu Seydina Muhammad ñëwee, ñoom ci seen bopp dañuy saraxe, dañuy lekk sarax, te Yàlla mi ngi leen di nangul. Kon Yàlla nañu Yàlla fayal Seydina Muhammad. Mu ne ci juróom benneel bi, gis naa ci téere bi xeet woo xam ne ñoom de bu ñu waree def lu baax, bu ñu amee intention bi benn yoon nga leen di bindal, buñ ko jëfee nga defal leen 10 ci ay yoon. Mu ne ko kooku tamit mënoo koo am, yonent bi laa ko jagleel. Mu ne ko yow sama borom, fekk naa ci àlluwa bi tamit Ne bés booy fay xeetu Seyduna Muhammad ci lu baax, da nga koy ful, te bu ñu waree def lu bon, doo leen bindal lu dul da nga naan nañu xaar bu ñu jëf ko, te buñ ko jëfee doo ko multiplier par 10, waaye benn nga koy compter ngir yërëm leen. Mu ne ko loolu Seyduna Muhammad moom laa ko jagleel. Ci juróom-ñaareel bi mu ne ko xeet la woo xam ne bu ñuy dugg àjjana dañuy toll di ràmm ba mu tolloog sab'una alfan, di 70 000, bi xayri isaabin, te kenn du leen isaab, kenn du leen réglé, kenn du leen mbugal. Mu ne ko loolu xeetu Sayyiduna Muhammad moom laa ko jagleel. Moussa ne ko bëggoon naa waa bani Israël am ko. Mu ne ko du seen jagle. Ci juróom-ñetteel bi mu ne gis naa xeet woo xam ne danga leen jagleel ne xayrul umami, ñoo gën ci xeet yi, ndax ñoom ya'muruuna bil ma'ruf, dañuy digle ci def lu baax, wa yanhawna anil munkar, dañuy tere ci def lu bon. Mu ne ko xeet wi ma lay wax mooy xeetu Sayyiduna Muhammad, ñoo moom loolu, yow Moussa moomoo ko. Ci juróom-ñeenteel bi mu ne ko gis naa ci àlliwo bi xeet woo xam ne ñi mujj ci ñoom ñoo mujj a dund, ñoo mujj a ñëw ci àdduna, waaye bu yowmal xiyaamee, hum saabiquuna yowmal xiyaamati, bu yowmal xiyaamee ñoom ñooy jiitu ñëpp, ñooy raw ñëpp ca àjjana. Mu ne ko xeetu Sayyiduna Muhammad ñoom ñoo ko moom, waaye du pour ngir bani Israil. Mu ne ko yaa rabbi, ajidu fil alwaahi ummatan anaajiluhum fi sudurihim wa kaanu yaqra'uuna nazaran. Mu ne ko gis naa ci téere bi xeet woo xam ne seen téere, ndax bu njëkk injil la ñuy wax, mu ne nag jamoo injil mooy anaajil. Mu ne ko seen livre révélé, ñoom ci seen bopp dañ koo mokkal ba buñ koy jàng duñ ko xool. Te xeet yi jiiti woon, depuis Zabour ci Daawuda, depuis Torah ci Muusa, ak injil bu yonent Yàlla Isa, buñ koy jàng dañ koy xool. Mennum Seyduna Muhammad ak xeetam ñoo mokkal alxuraan, mu nekk seen dënn, ñu koy tari bu ñuy julli te duñ ko xool. Mu ne ko bëggoon naa cee bokk. Mu ne ko moomoo ko. Foofu nag la Yàlla melee ni ku yërëm Muusa. Mu ne ko Muusa, lan mooy sa problème? Mu ne ko man de xaw tuut ma bëggoon a bokk ci xeetu Sayyiduna Muhammad. Foofu nag la ko ne ko yaa Muusa, inni stafaytuka ala naas bi risalati wa bi kalaami, kon nag fa xuz ma ataytuka wa kun min ash-shakirin. Muusa, doo cuune. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko dama laa tànn, sellal la ci biir yonent yi, ndax ulul azmi ci nga bokk. Kon nag jëlal li ma la jox nga doytuloo ko. Muhammad man maa ko préféré, mu gën ñépp ci lépp ak fépp, kon la ma koy may mënul yem ak benn xeex. Yàlla nañu Yàlla fayal Seyduna Muhammad. Duma deñ nag di ko wax, am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Loolu mooy lan? Képp ku bokk ci xeetu Seyduna Muhammad war ngaa góorgóorlu ci chance bi ñu Yàlla jox ba boole ñoog moom, ngir bu yowmal xiyaamee nga bañ a bokk ci ñi koy gàccal. Te nag jamono ji ñuy dund, yonent bi avertiroon nañu, Yàlla ci boppam avertiroon nañu. Min baadihi nazilun ya an fa yarfau ya fi rafiha qul fasadul xalqi wal xuhami. Jibril dañu wax ne bi mu tàggoog yonent bi ci bi muy gaañu, ñu bari yaakaaroon ne dootul wàccati. Mu xamal yonent bi ne ko Yàlla nee na bés boo génnee àdduna danaa wàccaat ci kaw suuf lu tolloog 10 yoon, waaye 10 yoon yooyu du neex ci sa xeet de. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne ko bés bu may wàcc ci sa ginnaaw dinaa jël 10 mbir ngir yóbbu leen. Yumnun, barke dinaa ko jël yóbbu. Wa hubbun, mbëggeel dinaa ko jël yóbbu. Wa rahmun, yërmande danaa ko jël yóbbu. Maadilun, maandu danaa ko jël yóbbu. Wa hayyan, lii di kersa danaa ko yóbbu. Sabrun, ak muñ danaa ko yóbbu. Wa zuhdun, dëddu àdduna danaa ko yóbbu. Saxaa, lii di générosité ak tab danaa ko yóbbu. Alquran, lii di alquran danaa ko yóbbu. Bi salami, ak tamit ommatu jëm ci sa borom. Yumnun fil ard bi muy njëkk a jël ci kaw suuf mooy barke. Dem na ba loo am dootu la doy. Te Baye Ñas nee na yàlla nañu Yàlla defal barke. Ñu ne ko lan, ndax lan Ñas Kumba Abdalaay?
Mu ne barke ci boppam du jëmm, waaye fu ko Yàlla def nga xam ne def na ko fa. Bëri le barkeele moo ko gën. Barkeele mooy egg ci boo demee bay am soxla, fa nga koy xalaatee Yàlla jox la loo xam ne mën na ko faj. Ñàkk barke tax na nga yore ay millions di fayee ko alal ju dul jeex, balaa weer wee dee nga déficitaire, di tourner, di leb ak di àbb, ndax ñàkk barke. Yal nañ ci Yàlla musal. Li koy waral nag mooy tooñ gu bari ak mooy. Zahara al fasadu fi l barri wal baxri bima kasabat aydi nnaas li yaduqahum baadu alladi amilu laallahum yarjiun. Yàlla nee na mooy gi dem na ba bëri ba ëpp ci àdduna, génn na jéeri ji, dugg na ci biir géej gi. Bi mu duggee ci géej gi, yëg nga ne am na jën yu daan sàbbal Yàlla, dañ ne suñu boroom dañu bëgg suñu espèce na disparaître ndax mënuñoo fekke fu ñu lay moyee. Amoon na ay plante médicinale, loo ma sa feebar feebar boo ko jëlan da ngay wér. Plante yooyu dañoo ubbeeku di ñaan suñu borom Yàlla nga jeexal suñu espèce ndax fu ñuy moyee mënuñu koo fekke. Wali kasratil maasi xaramna allahu min al matari wal xaraaji. Ndekete mooy Yàlla gi dina dem ba bëri tax Yàlla téye tawam ba pare gàncax dootul nekk lu ñor. Yaa rasulallah, ñu laaj yonent bi, anuhliku wa fina salihun? Yonent bi, ndax Yàlla danañu mbugal te nekk fekk ci suñu biir amoon na ñuy sellal, amoon na ñuy zikkar, amoon na ñuy jàng Alxuraan, amoon na ay waliyu? Mu ne leen naam in kasural xabs. Bu fekkee ne mooy Yàlla gi bëri na, na leen wóor ne Yàlla mënu leen a bañ a alak. Te lii may wax, boo ko weddee demal ba Irak, Bagdad, lu mu néew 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 néew, bu nekkee en pénurie, 313 waliwu lay génne chaque jamono. Mais bi ko Américains yi di tiim di ko bombardé, na la wóor ne waliwu yooyu ña nga fa, te ñoom xam nañ li ñu def, dañoo dem ba jéggi ci mooy Yàlla. Kon nag maam Cheikh Ahmadou Bamba fii la tëdd, Alaaji Malik fii la tëdd, baax na de. Tilka ummatun xat xalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum. Xeet la woo xam ne moom Seydi Hadji Malick ak Cheikh Ahmadou Bamba lañ doon liggéey ci lu rafet, liggéey nañ ko. Yéen lan ngeen fi liggéey ak mooy Yàlla? Kon nag bu ñu teggiwul suñu tànk ci mooy Yàlla, nañu wóor ne du maam Cheikh Ahmadou Bamba, du Seydi Hadji Malick, ñoom ñoo ñuy sauvé. Nañu xool li ñuy def te moytu mooy Yàlla. Alxubbu fil xuluub. Jibril nee na yonent bi, yëg nga ne balaa bis pénc danaa wàcc, lii di mbëggeel dama koy jël. Dana dem ba jëkkër ak jabar nañ bëggante woon dañuy bañante, doom ak waajur orma ba waroon daw seen diggante dañuy bañante, nit ak mbokkam waroon a jàppalante, waroon a soppante, dañuy bañante. Waaye nag bu demee ba ñu dem ba ñoom ci seen bopp bëggante wuñu, dafa fekk ne seen ngëm Yàlla di seen imaan moo wàññeeku. Ñu ne ndax lan? Laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li axihi ma yuhibbu li nafsihi. Jullit dëgg du nekk koo xam ne njullitam dafay mat lu dul li mu bëggal boppam lay bëggal moroomam.